Salaamaaleykum wa rahmatulah waa mboolem As-Samadiyya, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi nuyu Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal sunu Borom doole ko tawféex ak ndimbal ba yéene ji nga xam ne am na ko ci mboolem mbindeef yi, Borom jàppale ko ci te ñu ànd ko moom. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir groupe bi, moo xam ñi nga xam ne ñu ngi wàccee seeni xam-xam ci biir lu aju ci wàllu diina ak li wala aju ci wàllu àdduna ba ci wàllum paj, rawatina pajum cosaan mi nga xam ne suñ garabu cosaan lañ koy defee. Itam ñu ngi ñaan mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ciy yëngu, suñu Borom defal leen tawfeex, ba ci ñi nga xam ne ñu ngi déglu ñoom ñëpp, ak ki nga xam ne mooy taxawee liggéey bi, ñaan Yàlla moo dolli ko tawfeex ba yéen ji nga xam ne sëñ bi am na ko ci, ñu bokk ñun ñëpp motal ko. Waaw, tey nag suñu waxtaan mu ngi aju ci benn garab gu ñuy wax féex. Garab gu ñuy tuddee féex, am na ñu ko xamee beneen nag muy yetu dëmu, boog li ñuy wax yetu dëmu. Boo demee ci yenn côté yi dañ koy wax loolu, muy garab gu ñuy fajoo nag lu bare bare. Fii sax am na dëkk bu siiw fii boo xam ne yaakaar naa ko jur ci ku jaar ci yoonu bii jëm sow, ci yoon wu njëkk wi, route bu njëkk boobu, am na benn dëkk bu siiw foofu. Ba dem ba jub sow, ñu siiwee garab googu la di ko jëfandikoo. Wante soo duggee ci biir réew mi yaatoon na fi, surtout ci wetu Saalum ngi bari na fi trop. Moom foofu lañ koy gën a xamee sax, ñoom ñoo koy wax yetu dëmm. Xëy na beneen côté wati gi jëm si fii ñooy wax lu mel ni ki feex, waaye garab gu baax la ni mu tudd noonu. Feex googu daal dafa mel ni am na ci moom itam, ci boo koy jëfandikoo ci renam yi wala xob yi wala xas mi, ak feex dala ci. Mag ñi daan nañ ko faje lu bari, surtout renam yooyu ak xas mi ba ci xob yi. Xob yi rek sax wax nañ ne saa soo amee coono sonn rek, boo amaan xob yooyu tuuti dëbb ko, jàmb ko, segg ko, boo ci sangoo rek, buy fend rek coono boobu day dañ. Loolu mag ñi daan nañ ko ci fajoo. Wa sonnaan ñu la dama wuti xobi feex nga jàmb ko, boo ko jàmbee boo ci sangoo rek, Yàlla mën na laa defal tawfeex ba coono boobu mën a dañ. Gis nga ñi nga xam ne dañuy ñàkk kàttan it, xale yi di xiiboon wala yu mel noonu, daan nañ ne ko jàmbal ñu di ko naan, wala nga def ko sunguf sax moom xobam yooyu, xobi feex yooyu, ñu di ko boole lu ñuy lekk, moo xam laax wala fonde wala yu mel ne ki li ñuy lekk ni, di ko ci suy di ko booleeg moom. Baax na trop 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 ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci ñàkk kàttan, surtout xale yu xiiboon yooyu, wala sax ba ci mag ñi moo xam ne dafa bëgg am doole cawar bu njëkk, comme ñi nga xam ne dañ daan bëre làmbi àll bi nga xam ne dañ ko daan def, mag ñi daan nañ ko jël di ko boole ñoom bëri, daan nañ ko jëf sunguf léegi di ko boole lu ñuy lekk di ko jëfandikoo, ndax bokk na ci li nga xam ne day may kàttan moom xobi feex yooyu. Xobam yooyu ba tey baax na trop ci wàllu góom, surtout jàmb ko noonu di ko ko raxasee. Góom yi nga xam ne day naqaree wér, wala nga def ko sunguf, soo amee xobi feex yooyu te ñenn ñi da ko yetu dëmm, boo ko ci suyee loolu day tax muy gaaw wér. Ba tax na daan nañ ko jëfandikoo ci lu mel noonu. Xobam yooyu ba tey moom xobi feex yooyu ba tey baax na trop ci wàllu jafe-jafe wàllu noyyi, nga xam ne am jafe-jafe ci wàllu noyyi, mooy xam sëqët wala lu mel ne asma ba ci bronchite yu mel noonu, yooyu yi nga xam ne day laal wàllu xëtër bi, pomo bi, yooyu yëpp xobi feex yooyu moom itam bokk na ci li nga xam ne mag ñi daan nañ ko faje. Suba danga koy baxal di ko naan rek, comme ni ñu daan defee duute boobu wala sexaw boobu, soo ci tàngalee kaas lu sa xobu loxo def ko ci, baxal ko ci ndox di ko naan par kaas soo lekkee, baax na trop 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 ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu noyyi, moo xam dañuy fat wala yu mel noonu, surtout nag yi nga xam ne day laal wàllu pomo bi, mooy dënn bi, xëtër bi, baax na lool. Baax na it ba tey ci wàllu biir. Gis nga góomi biir yooyu lu mel ne ki ulcère yi, moom it baax na ci lool. Mag ñi daan nañ ko def ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu góom bu nekk ci biir, ñu def ko sunguf di ko suy boole ko lu ñuy lekk noonu di ko suy.
Wala ñu baxal ko léegi di ko naan. Moom xobi feex yooyu baax na trop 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 ci jafe-jafe wàllu biir, biir bi métti, moo xam biir yooyu di am góom wala yu di ko niru, yooyu yëpp mag ñi daan nañ ko fajee xobi feex yooyu, te ñenn ñi di ko wax xeetu dëmm. Ba tey xasam moom it baax na trop, dañ koy jëfandikoo ci lu bare bari. Moom itam li ma waxoon noonu, surtout góom yi nga xam ne day naqaree faj, góomu robaale yooyu baax na lool moom xasam moomu. Ku ko am moom itam mën na koy wut, surtout mu am ci xas mi, am ci xob yi, mën na wal xob yi ba mu def sunguf, mu am ci xas mi baxal ko. Su amee ci xas mi baxal ko, lii muy koy naan, lii muy ko raxasee. Su ko defee léegi di ci suy xob yi, bu ko raxasee léegi jël ci xob yi mu feex yooyu mu waloon di ko suy ci góom yooyu. Kon képp koo xam ne gis na ne koo xam ne dafa am góom yu naqaree wér yooyu, te mag ñi daan ko góomu robaale yi gu mel noonu, mën na am xasum feex ak xobi feex. Su baxalee xas mi takk rek, baxal ko ba mu ñor, mu segg ko, lii mu di ko raxasee léegi góom bi, lii mu di ko naan saa yu lekk mu naan ci kaas. Su ko defee xob yooyu mu amoon sunguf si xob sos mu di ko suy ci, bu ko raxasee suy ko ci. Bu ko defee ab diir rek mag ñi daan nañ ko fajee góom yu naqaree wér yooyu, te moom lañ leen tuddee léegi góomu robaale yooyu. Bu dee biiru tañ it baax na trop, xas ma moom dañ ko daan faje xasum feex moom, mooy biir yooyu nga xam ne su borom jonk ne day génne deret te muy ànd ak métti lool it nag, wala ko jam. Ñu itam mag ñi daan nañ ko digal ñi nga xam ne dañu am biiri tañ yooyu, ñu xasum feex moom baxal ko léegi di ko naan, baax na ci trop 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 trop. Ba ci li ma waxoon ni ci wàllu xob yi, ci wàllu tawat yi di laal wàllu xëtër bi it, moom itam xas mi ko amul xob yi, xas mi baax na ci trop. Moo xam asma la wala bronchite wala yenn xeeti sëqët, surtout lu mel ni pneumonie, mooy yenn tawat yi nga xam ne day laal wàllu poumon bi, xëtër bi di jam wala kook di métti. Kooku kat boo amee xasum féex mi moom itam xooj ko léegi di ko naan, baax na ci lool. Bokk na ci yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko faje ci wàllu jafe-jafe yi ñooñu di sëqët wala ñu am jafe-jafe ci seen wàllu dënn te muy aju ci wàllu xëtër boobu ak xeeti sëqët yépp sax, xasum feex moom da ko daa faj. Bokk na ci njëriñel garab googu ñuy wax feex, te li ma wax ñenn ñi di ko wax yetu dëmm. Surtout renam yooyu moo ci gën a bari. Ren yi baax na lool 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 lool. Gis naa sax fu ne daanaka comme ren yi yombatul sax, fu ne car yi la ñu dagg fu ne di ko takk di ko jaay comme ren yi. Boo demee ci jaaykat yi yu bare bari fu mu ne ren yi daanaka nit mënatu ko am, bant yi la ñu dagg noonu takk ko comme ay ren di ko jëfandikoo. Moom it baax na trop trop trop, surtout yax yu métti wala gannaaw guy métti wala coono. Mag ñi bu njëkk nga daan bind da toog mbind muy yàgg moomu, dañ daan wax sax képp koo xam ne léegi na da ngay bind kaamil na nga am njaqal feex, reni feex teg ko ci sa wet. Loolu mag ñi daan nañ ko def. Saa soo sooboo ab kaamil di bind, xoojal njaq ci reni feex yooyu teg fale moom itam. Yàlla mën naa def taw feex ba bi ngay noppi doo ci am coono boo xam ne wala looy sonal loo xam ne danga ko yëg. Moo tax kon képp koo xam ne day jàmbat yaram wuy métti wala yax yuy métti te bëgg mu feex nu reni feex yooyu, su ko mën laa mën naa bant yi noonu mooy car yi nga xam dañ koy def takk mu xooj ko léegi di ko naan. Baax na lool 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 ci wet googu. Gis nga ci wàllu jafe-jafe ñi am tuur ndox it baax na lool. Ak léegi tawat yi nga xam ne da koy def, surtout lu mel ni xeeti prostate yi wala yu mel ni kii yu ko niru, ba ci tawat yi di laal wàllu dencante yi, dañuy indi jafe-jafe yooyu ci wàllu tuur ndox. Suba moom it na am reeni feex yooyu xooj ko moom itam di ko naan par kaas saa yu lekk, takk bi rek ñetti ren ñeenti ren mu def ko ci butéel Evian yi di ko naan par kaas saa yu lekk. Baax na trop képp koo xam ne da nga yëg ne léegi yaa ngi am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox. Mag ñi daan nañ ko fajee lu mel noonu. Ba ci lii ñuy wax ndoxum siti mi, te boo demee fi ma wax noonu sax fi gën a siiw dëkk boobu Loolu moo ci gën a siiw, daan nañ ko faje lu baree bari soo ko xoojee lu yem. Wante nag moom it bokk na ci garab yi nga xam ne dafa lewet nag, safu dara, wante ñàkk safam googu bokkul ak li mooy def. Boo ci naanee lu ëpp moom, léegoo-léeg nit xooj ko noonu di ci faj lu mel ni loolu tawati der yooyu, naan ko nag mu génne ko génneen woo xam ne jéggi na dayo ba mel ni sax da nga naan lii baaxul, fekk liñ ciy naan moo bari, ndax moom weexul. Ñàkk weexu googu nag soo ko toppee nit ki mën na koy def sax def ndoxum naan. Wante su boobaa bu dee tawat yooyu cité, tawat yooyu di laal wàllu der yi yëpp baax na ci trop, waaye soo ci naanee lu bari nag da koy génne ba moom day génn trop sax ba jéggi dayo, génne wu ñaaw lay génn. Moo tax suba it dañ koy xooj lu yem, ndax te li koy defit mooy daa saful dara, ndax day woyof, daa weexul. Su boobaa nag da ciy naan lu yem, ñetti ren ñeenti ren képp, wala ñetti bant ñeenti bant doy na, nga def ko ci butéelu Evian, su ko dee di ci naan par kaas su lekkee. Kooku moom lu ko gën ci xeeti tawat yi di laal wàllu der yi moom itam amul, moo xam ci ndoxu siti la wala boo xeeti infection yi nga xam ne tey day feeñ ci wàllu der yooyu te ñu di ko jaawaleeg moom, baax na ci trop. Ba ci jàngoro yi biir yi moom itam renam yooyu moom it baax na ci trop. Su fekkee du am ren yi féex yooyu moom it xooj ko di ko naan, suñu borom mën na koy defal tawfeex ba tawat yi di laal wàllu biir yu ci gën a bari moom itam mag ñi daan nañ ko fajee. Gis nga tawat yi ba tey di wàllante ci wàllu kër gi, mooy li ma waxoon noonu, wàllu surtout nag soppis boobu nga xam ne day jàpp kanam, moo xam ku góor wala jigéen, bay génne lu weex, ndox moo xam day weex te loolu du ko tey, toujours day gis muy génn ci moom, boole ko ab xesan wala muy métti métti goo xam ne jéggi na de, wala sax mu rocceeku. Kooku na am reen yi feex yooyu moom itam xooj ko léegi di ko naan, baax na ci lool. Loolu da koy saafara. Ba ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ba ci wàllu put, tawat yi di laal wàllu put comme angine yi wala waxu yi moom itam, te loolu boo ko xoolee li ci gën a bari xeeti tawat yi di wàll li ma wax ci wàllu kër gi, tawati dencante yi dana koy indi lu mel noonu. Moom itam su amee reen feex yooyu moom it xooj ko di ko naan, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na koy saafara. Baax na lool ba tey ci li ma waxoon, gannaaw gi métti léegoo-léeg nga gis ko koy jàmbat moom itam, ak ndiggu luy métti, surtout ci aju wàllu ci wax wàllu yax yi, rawatina yooyu nga xam ne tey li koy def mooy toogaayu yàgg yi wala liggéey bu tar. Kooku itam su fekkee léegi am na njaq yooyu moom itam benn takk rek léegi mu xooj ko ci féex, reni féex yooyu xooj ko di ko naan, moom itam bokk na ci yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko fajee ci lu mel noonu. Wax naa ñi nga xam ne ba tey wàllu njaboot xëy na dafa xaw a jafe ci ñoom, te am na tawat yu koy def, moo xam góor wala jigéen, moom itam baax na ci trop, surtout tawat yi di wàllante. Moom itam su ko amee moom itam ci renam yooyu lu yem rek mu xooj ko di ko naan, saa yu lekkee mu naan ci kaas dolli, def ko ba mu sàlli mu daal di ne def ko, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na koy saafara. Wante nag li may wax it, garab gu lewet la, waaye garab gu bëri doole la, goo xam ne ku koy xooj di ko naan na ci xooj lu yem, ndax lewetam googu soo koy naan doo ci yëg dara. Loolu nag mën naa tax nit ki naan ci loo xam ne day moom, te surtout ñun ni ñuy faje, xam ne tey boo ne benn ñu ne fukk, wala boo nit ki ni mu ko yëgee rek la koy bëgg a jëfandikoo noonu. Mën na ci xooj ren yu bari te du saf, saf gi du bari noonu, wala mu naan ci lu bari loo xam ne kay saf gi du bari noonu, waaye su ko defee moom dana gis loolu day génne, da koy forcer lu bari bari mu génne ci yaram. Bu boobaa sax mën na jàpp ne lii baaxul, fekk nag lim ci jël mooy lu bari. Kon loolu moom dinaa ko yee ci képp koo xam ne gis na ko ba di ko jëfandikoo, moytu yi jëfandikoo lu bari, ndax su ci xoojee lu bari di ko jëfandikoo, bu ci naanee surtout loolu ci wàllu der boobu, mën na génne ci yaramam loo xam ne sax moom mosu ko gis yaramam. Kon léegi na ko wàññi, ndax te loolu li koy def mooy lewet gi, dafa lewet ndax saful dara. Kon gis nga ko loolu ci tënk rek ak yu baree bari, waaye xëy na xataayu waxtu bi tax ñu tënk ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.